Ne musu ko wax muy dem, te nee na ko soo amee 40 at ci kaw suuf dootoo fi am kilifa, te sëriñ baa ngi dund, te diggante 40 atam 3 fan a ci des. Ak xanaa waññeeku jot na. Sëriñ bi am pas-pasu nag, kon na dellu Njaare. Dimanche boobu la sëriñ bi fanaan si Ñaaxeen, ndax jaar na fii Daaru Muxti ànd ak sëñ Ablaye Diop lew na moo ne àndal ñëw Ñaaxeen. Bi mu ñëw Ñaaxeen, sëñ Mat Sylla daf koo wax ne tool yi àllarba yi de ñëw na, ñi ngi ci waxtu di ko defaraat, te mag ñi buñ la fi déggee ñëppay ñëw ci tool yi, ñu bëggoon nga toog fi ba àllarba ngir suñu wootee tool bi ñëpp mën a ñëw. Sëñ bi ne na doon suba. Waa xool ca guddi ga la Cheikh Moussa def. Sëñ Mat Sylla nee na la ko gën a yéem, bi timis jotee Cheikh Moussa daa woo sëñ Mat Sylla ne ko kees gii ma fanaan, bu kenn fanaan ci kees gi, na ñëpp dem ca pénc. Ku mën a jàng alxuraan na ko jàng, ku mën a sikkar na ko sikkar, ku mën a tudd Yàlla na tudd Yàlla. Sëñ Mat Sylla nee na loolu yi moom ba mu ko déggee Cheikh Moussa ne sama dënn rëcc. Nee na guddi jot ma dem jëndi ak sondeel bu mag ñëw bëgg koo taalal, mu ne ko jërul taal. Sëñ Mat Sylla nee na ma bëgg a tëj bunt bi, Cheikh Moussa ne ko matul tëj. Nee na ma daal di boof ci ginnaaw bunt bi. Nee na nes kiiti ma dégg Cheikh Moussa yëkkati der bi dóor ko ci suuf, di julli, di julli, di sëlmal, di julli, di sëlmal ba guddi gi xaaj, mu toog di jàng alxuraan, di jàng alxuraan ba noddu fajar. Nee na ma daal di góorgóorlu yee soxna yi ñu defar ndéego li indi ko, ma jox ko ko, mu ne ma wool Ablaye Diop te jox ko, muy sëñ Ablaye Diop lew na. Ne ko te boo demee na ngeen soññee tool bi, su noppee ngeen woolu ma. Keroog ba noppee Cheikh Moussa ñaari baat rek la leen wax: na ngeen jaamu Yàlla tey dégg ndigal. Kon ndigal lu am solo. Ñaanal leen foofu tàggoog ñoom. Ca la ñëw fii ci Touba. Cheikh Moussa jaar na fi, jaar Gaawaan. Bi mu jaaree Gaawaan, Maam Cheikh Anta amoon yéene lool ngir teraanga ji mu ko yéene te yàgg koo ñaanu ngan bëgg ko koo defal. Waaye Cheikh Moussa jox ko ngant ne ko damay dem. Mu ne kon ndeem su fi toogoon teraanga jooju dana continuer, mu jël bërigo cere jox ko ko akub baa baaga sëriñ bii sant Touré ci ndulo gii la ko sëñ Mourou Moussa jox. Ca la jubali nag ñëw Njaaréem. Bi mu ñëw ginnaaw tusbaar jëm takkusaan la Cheikh Moussa ak si Njaaréem. Bi mu agsee ci këram gii Cheikh Moussa Mouhamed dëkke, ci la sëriñ bi wàcc. Wax na ne ban julee takkusaan sëñ Modou Lamine Diop ñëw na fa ne ko sëriñ bi mat naa nemmi ko, ndax da ñun li nu jàpp te takk ko mooy dimanche ba léegi amuñu ci moom xibaar. Xam nga nag sëriñ bi ni mu fonke woon julli, wax na ne nodd leen altine suba, tusbaar, takkusaan, timis ñëwu ci benn talaata gi noonu. Kon dafay mat a nemmi ko. Waaye wax na ne sëñ Maxtaar Sylla nga xam ne sëriñ bi daf ko waxoon fu ma nekk man nga ma faa fekk, moom xamoon na xibaar, ndax bi ko Cheikh Moussa wooloo mu ñëw di ko laaj sëriñ bi ak wàccaay, daf ko ne man de xam naa ci lëf loo xam ne mëneesu koo wax, na ko damay ragal wane fa mu ne ëllëg ma ci am daani sunu borom. Cheikh Moussa ne ko wool ma sëñ Mat Lamin Jóob mu ñëw, mu ne leen ñaar ñii laa bëgg ñu ànd. Li ci am solo mooy sëriñ bi ak wàccaay bi, ndax sëñ Cheikh Khary Diaw nee na ñoom bi ñuy ñëw sëriñ bi ndeem sëñ Cheikh Fatak ko nee na leer na ko ne dimanche moom altine fajaruk altine gis na ndëgguy sëriñ bi ci biir Njaaréem. Nee na sëñ Ibnu Amar bi Yàlla ji wicci wiccalee ba taw ba pare moo jugee fi mu doon roote ci teen bi dem ca daara ja. Te sëñ Cheikh Fatak ko nee na bi may jóge daara ja di dugg ci kees gi Gis naa tànki sëñ Ibnu Amar yi, tànki sëriñ bi jaar ci ba ci kees bi. Nee na ba ma ñëwee ci guddik altine goo gii, dégguma lenn lu yëngu, ma ne ko naa tëdd ci buntu bi, sëriñ bi bu ma soxlaa dana ma yee. Yaakaar naa sëñ Cheikh Khary Dieng moom la sëriñ bi waxoon, moo daan ñiital sëriñ bi. Moom bi mu ñëwee taal làmp bi, gis na sëriñ bi mu tëdd, mu tiit. Tubaab tubaab xaalis, ñoom ay xaalis rek lañ gëm. Nee na ma ànd ak commandant jaarale ko ci néeg bi defoon keesi xaalis bi, na ko sax laaw sax de lii moom mën ngeen ko yóbbaale, konteel ñu ko. Mu ne ko lii kenn xamagul nu mu toll. Cheikh Moussa ne ko déedéet, tubaab ba moom fàtte na loolu lépp, moom gàddu wëli si xaalis yi ngir bëgg koo mën a compter. Cheikh Moussa woolu Serigne Bassirou na ko mu jiite yoon. Waaye sëñ Cheikh Khary Dieng di ku baax, ku amum xel. Nee na bi oto bi gaaree, jëmmi sëriñ bi bëgg a génn, xale yu bari nekk ci ëtt bi, xamul lu mu leen di wax, da leen a woolu ba ñëw, moo leen bagage yi ñu jële de, am na bagage yu sew sewaan yu nekk ca buntu gannaaw, dem leen ngeen jëli. Ñoo yi jóge foofu dem di ko jëli ji, li jiitu ñuy ñëw ñu jël jëmmi sëriñ bi teg ko ci. Ci leen ñëw fii. Bi ñëwee, sëñ Mor Moussa moo yabal ab safóoram ak kenn ci mag ñi, mu woowi borom Daaru Muxti. Ba mu demee fekk nan mu waaj ba génn, ñu woolu ji sëñ Fàllu, woolu ji sëñ Mandumbe, woolu ji sëñ Daam Abdourahmane, mag ña fa nekkoon ñépp ñëw. Sëñ Mbàkke Buso, sëñ Mbàkke Buso nee na bi ñu ñëwee mu kàbbar jullee jëmmi sëriñ bu tedd bi ba nu def ko ci kàmb gi. Cheikh Mouhamed Lamine Diop moo ko nangu ban jox leen ko ba denc ba dajale dong des ci la Mouhamedan Tandaxi xool moo tax xam ne nodd jot na, mu nodd. Sëñ Mbàkke Buso ne leen ba leen jëmm ji fi jóge nee na woon lépp luñ koy defal ba julli jot nañ ko bàyyi. Ca lan bàyyi jëmmi sëriñ bi dem julli. Ñoo fonkoon digal ba bis bi mu tëdd. Ay at yu néew Cheikh Moussa woolu sëñ Massamba. Sëñ Massamba guddee lool fan ko dage, mu ñëw fii ci këram gii. Bi mu ñëwee mu xamal ko ne xanaa génne ci maxtoom lettre sëriñ bi jox ko. Sëñ Massamba liir ko, delloo ko. Sëñ Modou Moussa liiraat ko, dégg ne ko xanaa du bis bii la la waxoon? Mu ne ko wax. Mu ne xanaa du asrina Muharram la la waxoon? Ca la Cheikh Moussa wax ne bis bii de juboo naag sunu borom ne képp ku ko fekke fanaan Tuuba, boo xëyee set nga wicc ci ay bàkkaar. Loolu Cheikh Moussa ko wax. Ndax mu ne jëmmi sëñ Tuuba bi mu ñëw fii ci Tuuba, malaaka yi ko doon gunge, xamsatu rijaal yi ko doon gunge yépp ci bis bi dañuy dellu si waa Tuuba. Képp kum fi jonjanteel nga set wicc ci bàkkaar. Moo tax bis bi sëñ Mor Moussa toogee di ko màggal, am mag mu baax moo xam ne naqari nawet ak jamono moo ko teewoon a ñëw. Ba mu ñëwee ca màggal gu mujj ga bi nuyu sëriñ bi, sëriñ bi daf koo wax ne soxla ak yitte ak gàllankoor bu teye nit ñëw ci màggal gi, Yàlla tegu ko kenn. Moo tax suñu bàkk soxna loolu daan na wax ne guddi moom fu mu ko neex mën na koo fanaan ba mu des guddi gi assuré na moo xaram du fanaan lu du Tuuba. Kon ñun ñii di wuyu di tuddoo bis bi, fu fi waay mën a ne na xam ne bis bii rek la ñu am. Man nag li ma waxoon Tuuba, wax ko Ndakaaru, laay wax ak sang sii di ko dégg. Njaboot gii ma Yàlla booleel de, fii laa leen di joxe ndigal. Màggalu goo mën a doon, bu sëñ moo def laa gu mën a doon, mën naa koo jégal taalibe bu ma yaakaar. Waaye bépp taalibe boo xam ne maay sa jëwriñ ci yoon wi, màggal Daaru Xudoos gi moom aw ma ci kanam. Képp koo xam ne dem nga ba mënoo di ñëw ñu di ko ànd, bu la neexee wutal lépp sëriñ ma féete si moom Moussa, kenn féetewu ma fenn. Waaye bis bii laa am, moom laa suñu. Wasalaamaaleykum wa rahmatulah.